De vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu amati mbégte tey toog fii di leen gunge ci seen programme de la semaine, tout en espérant que ni week-end bi neexoon na lool, en compagnie également de nos programmes. Tey nañu am également mbégte di fi recevoir Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Xam ngeen ni nag tey door nañu li nga xamante ni moom moo di dialogue bi foofee ca Diamniadio. Lu nu mel également dinañ ci am gis-gisam. Dinañu waxtaan également ci ces recours bi nga xamante ni lu toll ci 16 candidats yi parmi les 19 dem nañ di ko déposer foofee ca Conseil constitutionnel. Ci jamono gi ñuy àttoog yéen, ña nga foofee ca Conseil constitutionnel. Lu nu mel également tey dinañ ko waxtaanee ci suñu plateau ak yeneen i ponk yu gën a fës ci actualité bi. Laata ñu soree nag ci waxtaan bi, ñu nuyoo ak imam. Imam, maa ngi amati mbégte di la dalal, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyu. À rappeler que ni nag membre nga ci MODAP ba noppi itam nekk foofee ca mairie bu Sacré-Cœur.
Pend fii la ëppee. Ñu ngi fay nuyoo boobu di wax asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan à travers Sénégal 7. Di nuyu kilifa gi muy borom kër gi, wala ki leen jiite, ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci gannaawam ngir mën a suqali kër gi ci wàllu joxe information yoo xamante ni dana yee askan wi, dana leen bégloo te dana nekk information yu tegu ci yoon ak dëgg. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, di fas yéene ñëw tontu ci yi nga xamante ni moom ngeen ñu fas yéeneen laaj. Bismillah.
Alors imam, fi ñuy dooree waxtaan bi nag, dañ koy taxaw ci li nga xamante ni moo ñeel dialogue bi. Maa ngi koy junj léegi ci sama njëlbéenu wax. Donc door na foofee ca Diamniadio. Déjà sa gis-gis bu njëkk par rapport ak dialogue bi nga xamante ni donte ni président woote na ko ci ñëpp war cee bokk, notamment spoliés yi, ñi nga xamante dañ leen recalé, ak également candidats yi. Mais parmi les 19, daanaka 16 yëpp dañoo lànk ni dañoo wuyu ji ci boobu le dialogue, donte ni nag bañ nañu wuyu ji dialogue bi dina am tey.
Waaw, moowu dialogue day buñ koy tekki pend, xam naa ni sax loolu taxul ñu jóg, waaye dañ koy briefing rek jàllale ko dem. Ci fépp la baax ak lu mu mënti doon, rawatina nag mu jëm ci réew. Réew nag dafa am yoo xamante ni mooy keno yi, mooy yi koy téye. Yooyu di ko téye, ki Yàlla dogal mu nekk ci kanam mooy dem ba gis ne réew mi ci askan wi am na lu doxul, mu ne loolu nañ ci toog woote ci. Wala moom mu dem ba gis ne moom mi ñu jox ak équipe am am na lu ñu doxalul, mu ne loolu nañ ci toog woote ci. Mais bu ci nekk am na noo xamante ni yoon wi mu war a jaar. Mais dialogue bii daal, pour gàttal wala ba ñu guddal, bii ñu gis nii mënoon nañ ko tudde rek concertation wala ñu tudde ko beneen tur, mais dialogue amu fa place, parce que fi ñu toll nii temme mën naa la ci seppil juróomi point yoo xamante ne dàq na dialogue bi.
Comme yan?
Point bu njëkk bi mooy ki woote dialogue fii ñu toll moom loolu du cëram.
Lan moo war a nekk cëram?
Li nekk cëram mooy li ko réew mi laaj, li ko réew mi laaj na leen ko jox. Mooy réew mi dañu ne ko def nga fi nu ñu ko tuddeeti 12 ans de règne, kenn sonalu la, kenn xàttalu la. Léegi li ñu soxla ñun mooy 12 ans yooyu jeex na, fi nga war a jaar jaar nga fa, ñun fi ñu war a jaar jaar na, lu métti muñ nañ ko, lu neex wanaasu nañ ko. 12 ans yooyu pare nga, organiser ñu suñuy élection. Benn yëg nga ni démb lañ waroon a voté.
Démb lañ naroon voté, mais laataa ngi ñëw ci démb gi, mais moom ci loolu la leen woo.
Non, woowuñu ci loolu, dafa am lu jiitu pour nga woote ci loolu. Parce que li fànq ñàkk a voté gi, bu fekkoon ni woote gi jiitu na un an avant woote bi, su boobaa ñu ne woote bi jar na dem wuy, te amoon na fi sax woote boo xamante ni la un an avant. Mais li góor ga wax rek, kenn mënul dëkk ci dialogue, kenn mënul dëkk ci dialogue. Boo reyee sa ganaar togg ko ne balaa ñu koy lekk nañu dialogue, booy génn di def sa caravane balaa nga koy def nañu dialogue, mais fu ñu jëm?
Mais bu dee booba tey problème yëpp kenn mënu ko am, amagul saafara ci si war, est-ce que jàpp nga ne dakkal dialogue war na?
Amul benn problème boo xamante ni ñàkk ko saafara dépendre na ci wujje gi, kujje gi muy opposition bi. Tuddal ma benn problème boo xamante ni opposition bi causé na ko bu waral ñu mën a taxaw ne dañuy dialoguer, wala bu waral ñu mën a taxaw ne président il est obligé pour mu woote dialogue. Kon ki nga xamante ni problème yi ci moom lay jóge, moom mooy xoolaat boppam, jubbanti bool bi.
Wala jubbanti toogaay bi.
Non, mais benn problème bi ma la ci mun a limal moo di li ñeel wàllu report bi, parce que à rappeler que ni seeni moroomu opposant di waa PDS, ñoom ñoo déposé li nga xamante ni moo di seen bañ bañ ci li nga xamante ni moo di élection yi, ndax jàpp nañ seen candidat dafa waroon bokk, ba tax ñu jëm ci ab ubbiteb enquête parlementaire. Ñu ne déete waaye seen moroom ci opposition bi di Rose Wardini, moom également am li nga xamante ni moo di double nationalité. Président taxaw foofu pour wax ni lu ni mel yëpp mënuñ cee jëm ci ay élection.
Loolu yëpp du ma condamné PDS, du ma condamné Rose Wardini. Xam nga kan lay condamné? Ki nga xamante ni dañu jël ay élection teg ko ci loxoom, ne ko yow lañ chargé bu ñu génnee calendrier bi nga xamante ni moo ñuy yóbbu ci ñu war a dem voter, moo ñuy yóbbu ci ñu war a dem def li ñuy tuddee parrainage. Yaay xool ñi nga xamante ni ñoo war a nekk candidat. Ñu ne ñu war a nekk candidat, juróomi point yi, ku ci am benn point duñ la permettre nga doon candidat. Benn rek laa ciy dindi, muy affaire kii bii ngay wax, nuñ koy nationalité bii ngay wax. Mais loolu tey réew mu toll ne Sénégal ak fi mu toll ci li ñuy woote ni nekk na ci démocratie pend, ñu yor ay candidats yoo xamante ni avant ñuy def parrainage bi wala avant ñuy déposer seen candidature, état mënta def investigation yu wone ni kii dafa am double nationalité wala kii amul double nationalité. Mais boobu état jaratu ko, boobu état jaratu ko. Xam nga état dañ ko teg ci réew pour muy jubbanti lépp lu dëng, dañ ko teg ci réew pour lépp loo xamante ni nar na gàllankoor code électoral bi wala mu gàllankoor calendrier électoral bi. Yow da nga ci war a def sa jëmm, def ci sa yitte ba nga xamante ni loola du la dab. Boo ko rombee tamit romb nga ko, mu nekk organisation bu mucc ayib. Mais man munuma concevoir 2019 Karim Wade naroon na nekk candidat, ñu toog ba 2023 24 ñuy soog a indi problème mu ay dafa am double nationalité. Mais xanaa état lu mu ñàkk-ñàkk information, te Macky amul luy daw ci réew mi te xamu ko, wala renseignements généraux yi amul luñ bëgg a xam te xamuñu ko. Foofu nag li ma fiy jël pour bàyyi loola ci xel, man deal la ak complot.
Ah.
Waaw, deal la ak complot. Xam nga tey ñu ngi dem, Karim feeñ na, te Karim mais tas moo ko feeñal. Thierno Alassane.
Waaw.
Ñu jóge ci lu ñu wax Thierno Alassane da nem traité nañ ko lu leen neex, te Thierno Alassane dafa def li nga xamante ni citoyen loolu la war a def, loolu la war a wax, loolu la war a jëf. Mais pourquoi ñu bëgg ko traité ni comme traître la? Wala nañu xool ba xam Thierno Alassane li muy jiiñ wala li mu tuumaal Karim Wade loola nekk na wala nekk.
Mais mu ngi mel ni sax wàllub double nationalité, wax jooju daanaka noppeegu pour fay.
Non, du noppi, du noppi. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Bu ma jógee ci Thierno Alassane, bu ma jógee ci Thierno Alassane, maa la mën a waatal ne la état bi xamoon nañ ni Rose Wardini double nationalité la yore.
Ah bon?
Même ñeneen ñi ngay xam ni Non, am na loo xamante ni yow tamit état, xam nga luy état.
loolu, imam? Mais nuñ koy xamee ba pare bàyyi yëf yi jàll ba di ba bañ yegsi ci fii ba sori ci.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax, ay deal la, ay deal la yoo xamante ni peut-être mënoon nañ ko teg, yaakaar ni bu ñëwee ba egg fi mu egg ak Rose Wardini wala fi mu egg ak Karim Wade, mën nañu dàq élection yi wala ñu ruube élection yi pour mu amaat, pour ñu seetaat beneen date boo xamante ni comme ni mais comme Merci.
C'était fait exprès pour yow.
Comme ni nga xamante ni xëy na ni élection yi nañ dem ba le 15 xaw ma décembre xaw ma janvier, loolu la ci jublu woon.
Mais ban sens la am, sachant que ni président, gis nga keroog sortie bu mu def ak taskatu xabaar yi, gis nga kàddu yu mu ci yëkkati. Donc xam na ni jeexal na mandaam. Dégg nga ko mu ne moom xam na ni fii ba le 2 le mandaam di jeex. Kon nu muy xamee loolu yëpp ba pare di bëgg ñu dàq élection yi?
Mais lu tax ñu ne prip dugg ci géew bi war a def combat? Question boobu ngay posé d'abord, war a dugg ci géew bi summeeku ba lewaatoo, def li ñuy def yëpp ba ñu commencé lewaatoo, mu ne làmb ju dee amati.
Mais moom jox na la explication, déggu mu ne la li xew ni yëpp ci réew mi, mënuñ cee dem ci ay élection.
Pend, dara xewul ci réew mi loo xamante ni bett na président Macky Sall. Amul dara luy xew ci réew mi ba bett ñi nga xamante ni ñoom lañ yëkkati élection yi, muy Sénat, muy ñu mënti doon, teg ko ci seen loxo.
Parce que li coowal ñaari juge yi ak li nga xamante ni yëpp waa PDS yëkkati ne woon.
Xam nga coowal ñaari juge li tey.
Pour yow loolu yëpp amul solo.
Mais mani la du ñàkk solo. Coowal ñaari juge li sos la.
Ah, nu mu nekkee sos?
Xam nga man xam naa Abdou Latif.
Ubbi nañ ci ab information.
Non, xam naa Abdou Latif, Latif Coulibaly la xaw ma. Bu demee moom ba mu jaral ko lépp lu mu doon liggéeyal réew mi, waxuma lu mu doon am ci état, mu jaral ko mu démissionné ci loolu, mais te ñu dugal ko ci tuuma yi, mais da ngay xam ni lii am na lu làkkatu ci biir. Te ñoom waxatuñ sax affaire juge yooyu. Tey ñu ngi langaamu Ci li nga xamante ni mooy actualité tey, waa PDS. Kon loolu yëpp, ma ni la deal la boo xamante ni dañ ko complot di bëgg a dëggal wala ñuy lewal wax ji Abdoulaye Wade waxoon. Nañ ko wax te dund, duñ ko wax te dee. Abdoulaye Wade dafa waxoon ni fii PS toog nañ fi 40 ans, man sama yéene mooy ngeen toog fi ba 50 ans. Loolu dong la, du leneen. Ak yeneen yi nga xamante ni peut-être sa question yi di ñëw danañu permettre ba
Daal jàpp ñi ngi ci seen logique ba tey et que lii yëpp stratégie la pour ñoom libéraux yi ñu continuer à maintenir le pouvoir.
Non, ñu ngi ci seen ñu ngi ci logique nga ko tuddee. Logique nga ko tudde, mais ñu ngi ci seen i pexe. Mais pexe yooyu nag, sàcc nënd yomb na pend, mais foo koy tëggee?
Waaw, loolu de kaa la.
Foo koy tëggee? Problème bi foofu la. Amul leneen luñ ci lu ñuy jaar gauche wala droite di expliquer. Ñoom dem nañ ba xam ni 12 ans yi ñu nguuru neex na ci ñoom torop, te ñu waroon a ñaq nekk ci besoin personne, besoin askan wi, ñu nekk ci seen i pexey bopp ak seen dugg ak a génn. Léegi 12 ans yi jeex na, ñuy bëgg a wut fu ñu cam langal pour dugg fa génn. Non, du sotti.
D'accord, laataa ñuy sori ci jotaay bi, ñu taxawandeegum fi ñu taxaw ci wàllu double nationalité bi, c'est important.
Mooy Nationalité yi, oui.
Parce que tey bi ñu xëyee, gis nga ci ay xëtu yéenekaay yu bëri ñu titré ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, donte ni gisoon nañ mu def vidéo di leeral ni moom amul ab double nationalité.